أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghisin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ati bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale waajal weeru koor. Te tey ñu toll ci sunu juróomeelu bind. Démb ñu yemoon ci xadiisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne képp ku mënta bàyyi waxi mboosóor ak di ko jëfee, Yàlla amul soxla ci sab xiif ak saw mar. Tey ñu fas yéene sësale waxi jawrinam ji Sëriñ Tuubaa ci anam googi. Buñ demee ci téereb Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa sax day wax ne koor de na ngeen ko fonk, ndax mooy li gën a gaaw a maye ngërëmul Yàlla ak i xéewalam. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Waaye nag daal ci teg ne koor nag ajuwul rek ci bàyyi lekk ak naan de, déedéet. Daal ne bëriaana koy ànd gaaña di woor te amul ca kooram ga loolu ab xiif, Yàlla na ca la musal. Daal ne koor mooy sa cër yépp dañuy woor ci lépp luy waral njuumte. Bët bi na woor, tànk yi nañ woor, nopp yi nañ woor, làmmiñ wi itam na woor ci def lu araam yooyu yépp. Xalaat yi sax nanga ko orienté ba muy xalaat lu rafet ak lu baax ni nga bàyyee lekk ak naan. Nee na bul baril nag xadd ak ndogu. Am na gaa yoo xam ne li ñuy xadd ak ndogu ëpp na. Nee na bu sa biir feesee dell daf lay xañ ab yool. Daal ne képp ku feesal biiram ci ñam ak ndox ak nelaw yu bari, nga xam ne bëccëg gépp danga koy nelaw, guddi gépp nga fanaanoo ko lekk ka naan, nee na yaag bàyyi ma yi yéen a yem, ndax yiwu rëy rëy dana la raw ci koor gi. Daal cay teg ne lenn ci gaañi de moo ne lekkuk nag la ñuy lekk. Sëñ Tuubaa mooy wax de. Xam nga nit nag bu demee ba lekkatut lekkuk nit lu dul lekk lekkuk nag, xam nga booba mat naa waxal. Nee na am na ci gaañoo xam lekkuk nag la ñuy lekk waxtu ndog yi ak waxtu xadd yi, ba day mujj. Nee na kiy def loolu biiram day fees dell, aw yaramam diis gann, ba ab xolam du jeng sax wala mu yittewoo turi Yàlla wala xasida wala alquran wala yu no demee, déedéet. Te it nee na du làq dara ci ab yool ëllëg yawmal qiyaam. Daal koy tëjee: Yàlla nañu Yàlla musal ci woru, musal ñu ci lépp luy lore àdduna ak àllaaxira. Bayit yi mooy yi may bëgg a jàng. Ku dem ci Masaalikul Jinaan danga ko fa fekk. Summa siyaamu fantabih lam yanasir fi adamil akli faqat la taxtarir, fa rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa. Fa sawmu an yasuuma kullu xodwi an kulli ma yufdi fatan li saxwi. Amsik an ilnadari lil xaraami wal mashi wasami ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Wala tukassiri suhura wal futur mumtali al batni fa tuhrama al ujur. Wa kullu man amlaa batnahu taam wa akthara shurba alayhi wal manaam fa innahu maa al bahimati istawa isfaatuhu xayrun kasirun fatawa. Wa baaduhum yakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sahari xata yakuna batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu mashxula an zikri rabbihi wa yaddahi siyaam wa huwa la yahwi fatilan fi lqiyaam. Aadana allahu min alxururi wa kulli ma yadurru fi duhuri. Kon mbokk yi, nañ farlu bu baax, ndax koor day Yàlla moo ñu ko jagleel ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La yonent bi daan wax rek: Rajab mooy weeru suñu borom, Shahbaan mooy sama weer man yonent bi, Ramadan mooy seenu weer yéen jullit ñi. Ndax xeetu yonent bi kat dañ dul gudd fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noon na: aktharu ahmaaru ummati bayna sittina wa sab'in. Gën jaa gudd fan ci sama xeet kat mooy diggante 60 at jàpp 70 at. Looloo tax Yàlla beral leen loxo ñu mën a am yiw woo xam ne nii xeet yu njëkk yi daan dund ay junniy at, Daan dëkkee jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, mënuñu koo am. Waaye nag ci kaw bu agsee nga xam ne kat lii dañ la ko jox ngir nga sàkku ci tiyaaba. Kon nañ woor ngir Yàlla te wooral cër yépp, ñu bañ a jëm ci lu araam te wattandiku li lekk gu bari gi. Xam nga itam dañ la aaye woon ndekki ak añ ak lekk ci bëccëg gi ak naan ci bëccëg gi ak njoganal ak yépp. Boo ko bëggee fay ci guddi gi nag, booleeg la nga waroon a lekk ci guddi ga, du sotti. Kon séeréer yi nañ xam seen bopp bu baax, ak ndaw ko ndaa yeeg njaayeen yeeg njóobeen yi, te xam ne nag wax dëgg Yàlla mënee su koo fay li la rawoon ci bëccëg gi, mënee su koo fay ci guddi gi booleeg la nga waroon a jëfandikoo ci guddi gi. Kon nañ yemal lekk gi ak naan gi te notal jaamu Yàlla gi ak wérdi yi ak jàng alquraan yi ak jàng xasida yi. Te koor, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, suñ borom nee na lépp lu doomu aadama jëf moo ko moom ba mu des koor, maa ko moom man Yàlla te maa koy fayal sama bopp. Kullu amali ibni aadama lahu illa siyam illa sawmu fa innahu li wa ana ajzi bi. Kon nañ ci farlu bu baax a baax. Bu ëllëgee ñu andi beneen tomb insha allahu, jàngalante ci ngir Yàlla. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñi màcc, ñi notari, ñi njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.